Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. يا أيها الرسول yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balliq jotalal maa unzila maa la nga xam maa unzila la nga xam ne wasaleef nañ ko ilayka mu jëm ci yow te mooy alquran. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jotalal alquran gi nga xam ne Yàllaa ko wàccee ci yow de, min rabbika mu bàyyeekoo sa borom, te bul ci nëbbu dara, waxal lépp li nekk ci alquran te bul ragal itam ku la sikk de. Wa in lam tafal, su fekkee defoo loolu nag, fa ma ballaxta kon jotaloo risaalaatihi yonantu ga de, message ba de. Su fekkee ne nag defoo lu ñu la wax nag, su waa na nga xam ne jotaloo message ga de. Wallahu Yàlla yaxsimu ko dana mu musal la, dana mu wattu la minan naasi ci nit ñi ba duñ la mën a rey, te itam duñ la mën a agressé, te duñ la mën a def dara, duñ la mën a yongaan, duñ la mën a def dara ci lu ñaaw de. Aay bii ba mu wàccee nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daan am ñu ko daan garde, bi amaan ñu ko daan garde. Bés bi aay bi wàccee, yow yonent bi mat jotalal li Yàlla wàccee ci yow, soo ko defut jotaloo, te na nga xam ne Yàlla lay wattu ci nit ñi. Keroog la libéré ñëpp, mun a léegi soxlaatul gardien, am na sécurité, ndax Yàlla nee na moom moo koy wattu ci nit ñi. Aay bi tamit bëri na ay ngëneel li ci nekk, ay njëriñ yi ci nekk yu bëree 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 bëri. Wax na ne képp ko bëgg a mucc ci làmminu nit ñi ak seeni bët ak seeni pexe ak yu demee noonu, su fekkee ne mën nga koo def 170 yoon nga bind ko, dana la wattu de. Wala nga di ko jàng itam 170 yoon, mooy wallaahu yaxsimuka minan naasi, dina la wattu de. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du mu jubal alxawma nit ñi, alxawma alkaafirina ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla de. Yàlla du jël mukk ay xéefar teg leen ci yoon bañ mën a sànk ak yonentam de, wala ñu topp ak yonentam de. Ay ndey Aïchata radiallahu anha soxna la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne képp ku oote woon ne yonent Yàlla Muhammad nëbbu na dara ci lu ko Yàlla xamal, xamal na yow fen nga fer mu màgg de. Maanaam ku wax ne yonentu li ko Yàlla xamal ci alquran dafa am lu mu ci nëbbu, daa wax lii bàyyi lee, da nga xam ne li ñuy wax du dëgg de. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko xam-xam ak way njëkk ak way mujj, te dolli na ko ci xam-xam yooyu ñetti xam-xam. Xam-xam goo xam ne Yàlla diggante moom ak borom moom ñoo ci faslante kóllëre ne dina ko jotal te du ci nëbbu dara. Te loolu mooy lan? Mooy alquran gi jotal na ko lépp te nëbbu ci dara. Beneen ba itam xam-xam goo xam ne itam bu ko neexee mu jotal ko, su ko neexee itam du ko jotal, mooy li ñuy wax ilmul xawaas. Niki loolu moom nga bëgg ko ak mu xam ne ne yow mi dogg nga ci, niki maarifatu billaahi ak li ci aju ak mboolem xam-xam yi jëm ci pay Yàlla bi ak xadaraat yeeg yooyu. Su boobaa nag Yàllaay soob ku ko neex rek mu boole la ci, ku ko neexul itam doo ci bokk de. Ak beneen xam-xam boo xam ne itam mooy ilmu sharia, atey sharia yi ak li ci aju yépp, moom it bàyyiwu ci dara, leeral na lépp de. Ak xam-xam goo xam ne itam dafa faslante kóllëre ak boromam ne daf koy nëbbu, te loolu mooy sirru qadri. Maanaam tey doom bii ñu ëmb góor lay doon wala jigéen lay doon, nu muy mel ak kañ lay nit ki di dee ak yu demee noonu nga xam ne moom nit néew na pour mu xam ko ak fan lay dee, loolu mooy sirru qadri. Loolu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam na ko, waaye du ko waxee de. Lu dul yéen nag moom xam-xam yëpp mën na koo waxee, te xam-xam yëpp waxee na ko de. Ndax Seydina Ali radiallahu anhu ba mu waxee ne dafa bëgg a gis boroomam.
Def na ko axmir aynayka, gëmmal say ñaari bët te nga wax laa ilaha illallah. Ba mu ko gëmmee wax, gëmmee ñaari bët te wax laa ilaha illallah, mu ne ko loo gis? Moo dara. Mu ne ko dëggul ci li nga nekk, nga gëmmu say bët. Keroog ba mu wax, ba mu dëggoo ca lam nekk, mu gëmmu bëtam, ca la waxee raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta anta. Gis naa sama borom ci sama bëtu xol, ma xam ne moom rek mooy sama borom dëgg-dëgg, kii rek la. Loolu mooy aal ak majzub. Loolu nag moom Yàllaay tànn ku ko neex mu boole la ci ñoo ñaari fu billaahi de. Bu la ci Yàlla tànnee nag boole la ci nag, nga xam ne loolu sa sens la de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñ ak téere, lastum déet yéen ala shay'in ngeen nekk ci dara de, yéen waa bani Israël ak nasaara yi mooy tubaab bi wala catholique yi, xam leen ne yéen nekku leen ci dara, xataa tuqiimu, ba ta ngeen saxal ak tawraata, Tawraat de, wala injil ak injil. Du ngeen nekk ci dara lu dul ngeen saxal li leen xam ne moom la Tawraat jàngale te mu nekk li Muusa jàngale te muy dëgg, ngeen xam ne soppiwu leen ci dara, ak li évangile jàngale te mu nekk li Eesa jàngale te muy dëgg te soppiwu leen ci dara. Fekk defu leen loolu, na ngeen xam ne seen bopp rek ngeen di nax de. Wa maa unzila, ak la nga xam ne wasaleef nañ ko, ilaykum, mu jëm ci yéen, mi rabbikum, mu bàyyeekoo seen borom, ak li nga xam ne itam Yàlla wàccee na ko ci yéen mu jugee ko ci borom bi, ngeen jëfee ko, te loolu mooy lan? Gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fekk defu leen ko, da ngeen xam ne yéen nekku leen ci dara de. Wala yazidanna, xalsa naa dolli, kasiran, lu bëri, minhum, ci ñoom, maa unzila, la nga xam ne wasaleef nañ ko, min rabbikum, mu bàyyi ko ca borom, ci boromam, te mooy alquran de. Na nga xam ne ñii nag ñoom li Yàlla wàcce ci yow alquran, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du leen dolli dara lu dul lan? Tuxyaan ak mbew, wa kufran ak weddi. Kon nag falaa taasa, bul jaaxle ci ñoom, bul tiit, bul jàq, alal xawmil kaafiriina, ci nit yi way weddi Yàlla yi de. Suñ la gëmut, bum la itteel. Suñ gëmee seen bopp, buñ gëmul itam, bum la jaaxal de, bum la tiital de. Inna alladina, ñaka ñaaña, amanu, gëm nañu, walladina, ña nga xam ne itam, haadu, yahud nañu, te mooy yahud yi, wasaabuuna, kuréel la ci yahud yi, wa nasaara, ak tubaab yi mooy catholique yi ak xeetu catholique yépp. Man ka nga xam ne amana, gëm na mu, billaahi, ci Yàlla, wal yawmil aaxir, ak bés penc, wa amila, tamuy jëf, saalihan, jëf ju baax. Koo xam ne nag gëm na Yàlla, moo xam ci yahud yi la, ndax yahud yi am na ñu topp li leen Muusa jàngaloon ba Eesa ñëwee ñu topp Eesa, bañ fekkee jamono yonent Yàlla Muhammad itam ñu topp jamono yonent Yàlla Muhammad. Ñooñu nag nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi, gëm bés penc te ñuy jëf-jëf ju baax. Falaa xawfun, déet ak ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, déet ñoom, yaxzanuun, ñuy jàq de. Ñooñu ñoom duñ ragal te duñ jàq ëllëg de, ndax Yàlla yëkkati na foofu wàllu complexe, wala itam boddiwante xeet. Loolu itam Yàlla tere na ko foofu noonu de. Daf ne képp ku gëm Yàlla rek, képp ku gëm Yàlla sa mbokk la, ndax innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Loolu nag moom amul yahud, amul nasaara, amul bambara beeg séeréer beeg lu mu ci mën a doon, sa mbokk la rek de. Jullit daal, jullit mooy mbokkam. Yahud bi bu tuubee dugg ci diine islam, gëm Yàlla, wala nasaara bi tuub itam du gëm itam, wala majus bi mooy protestant yi, wala ku ñuul wala ku xonq wala arab, ñoom ñëpp kum ci mën a doon, bu gëmee Yàlla rek sa mbokk la de. Loolu moo tax yonentu waxoon na ne al muslimu aqul muslim, jullit daal jullit mooy mbokkam, waaye waxul xeet nangam, xeet nangam moo war a doon mbokkam de. Le fait que moom wax na shahadatu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, fu mu mën a aju rek, fu mu mën a bokk rek, su boobaa yow moom par force dugg na ci mbokkeel ak islam de, sa mbokk la de. Looloo waraloon Salman al Farisi nga xam ne biñ demee ci xaswatu, ci xare boobu nga xam ne mooy Uhud, wala ci beneen xare, xaswatu Uhud mooy ba ñuy gas pax yooya, yonent ne Salman minna ahlul bayt, maanaam Salman ci ñun la bokk. Te Salman ñu ñëpp xam nañ ne waa Perse la, waa Faris la de. Waaye nag islam moom xamul xeet, xamul askan, xamul dara. Moom na nga nekk di jullit rek, te nga li la Yàlla sant nga di ko jëfee de. Kon nit ki bu tuubee doon yahud, mbaa mu tuub doon fee, mu nekkoon yahud, nekkoon nasaara, mbaa mu nekkoon majus, mooy protestant, wala koo xam ne daanaka gëmutoon diine, amuñ woon diine, mu tuub dugg ci diine, yow bul ko xaslu, bul ko def dara, xamal ne kooku sa mbokk la de.
Mu xonq ak mu weex ak mu ñëpp ci bokk yam, say bokk la de. Laqad aqaznaa, ñun de jàpp nañu, misaaqa bani Israil, kóllëre ñooñ waa bani Israil. Yàlla jàppoon na kóllëre, takkalante woon na kóllëre ci diggante moom ak waa bani Israil. Ci lan? Ci ñi gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm yonentam yépp. Mu ne wa arsalnaa, ñun de yónni nañu, ilayhim, jëm ci ñoom, rusulan, ay yonent. Ñun tamit jël nañ ay yonent yu bari, ñi yónnee ko ñi jëm ci ñoom de. Kullama jaahum, waxtu bu dikkaleef na leen rasulun, ab yonentu, mu bàyyee ko ci ñoom, mu feeñ ci ñoom. Bi maa laa taxawaa, bi ma dem ca la nga xam ne dañ koy def ñoom foxantu, anfusahum, bakkan seen de. Su boobaa nag bu leen Yàlla yónni, bu Yàlla yebalee ab yonentu ci ñoom, bu Yàlla yebalee ab yonentu ci ñoom, ñoom dañ koy jàppee fowukaay rek, di ko doxadal, di ko yëjji, di ko xas, di ko ba weddu ko de. Fariqan, ay kuré ci ñoom, kazzabu, weddi nañu ko. Wa fariqan itam kuré ci ñoom, yaqtuluuna, danañu rey yonentu yooyu de. Ndax lan? Ñoom yahudu ñoo rey Zakariya, ñoo rey Yaxya ak yonent yu bëri ñoo xam ne jiitu woon na, ñoom itam ñoo leen rey. Isa ñoo ko doon fexe la rey. Yàlla daal di yëkkati Isa. Yonent Yàlla Muhammad itam bi ko Yàlla yónnee ci arab yi, ñoom ñoo ko doon fexee la rey de. Mu ne waxasabu, tañ njortu, allaa takkuuna, bañ nekkat, bañ tàbbi, fitnatun mbugal, fa ca fitnatun mbugal ci ñoom de, ci rey gi ñu rey seen ak yonentu de. Fa ammu, ñu daal di silmaxa, duñ gis dëgg, wasammu, tañ tëx, duñ dégg dëgg. Summa taaballaahu, summa taabalaa, topp ñu tuubal Yàlla, alayhim, ci ñoom. Ñi daal di wëlbati ko tuubaat. Loolu bañ tuubee nag, summa ammu, topp ñu silmaxa encore, wasammu, tañ tëx, duñ dégg dëgg. Kasiran minhum, ci ñu bëri, minhum, ci ñoom. Wallaahu, Yàlla, basirun, aji xam la mu, aji gis la mu, bi maa yaamaluuna, te la yéen jëf de. Mooy melokaan ak naafeq: tey nga gëm, suba nga weddi, tey nga gëm, suba nga weddi, tey nga gëm, suba nga weddi. Mu ne loolu li ñuy def yëpp Yàlla xam na ko de. Laqad kafara, weddi na mu, alladina, ña nga xam ne, qaalu, wax nañ, inna Allaha, naka Yàlla, huwa, moom, almasiixu, mooy Masiix Ibnu Maryam, mooy Isa Ibnu Maryam. Yàlla nee na mu ne weddi nañ ñi nga xam ne ñii nii wax nii, ñi nga xam ne weddi nañ mooy ñi oote woon a Isa Yàlla la. Dafa am kuréel ci catholique yi ñuy wax ne Isa moom Yàlla la. Wa qaala masiixu tam, Isa moom ci boppam ma ngay wax naan: yaa bani Israil, yéen waa bani Israil, ibudullah, wéete leen ak jaamu, jaamu leen Yàlla, rabbi, borom sama, wa rabbukum, ti nga xam ne itam mooy seen borom de. Isa moom jaam rek la oote woo boppam, musta oote woo boppam Yàlla. Lépp lu lim njëkk a wax bi mu ganee àddina mooy: inni Abdullahi, man jaamab Yàlla la. Innahu, naka mbir tey, naka moom, man yushrik, ku bokkaale mun a, billaahi, ci Yàlla, ci jaamu leneen lu dul Yàlla di ko jaamu, faqad xarama Allahu, xaraamal la Yàlla, alayhim, ci moom, aljannata, aljanna, wa mawaahu, tàppuwaayam, naaru, mooy safara de. Képp ku dem jël nag place Yàlla teg ko ci beneen barab, na nga xam ne safara moo sa tàppuwaay de. Wa maa li zalimina, déet aji tooñ, min ansaarin, mooy am ku ko dimbale ba génne ko ca tooñ yooyu noonu de. Ko kenn mënu koo tere ba du dugg safara de. Mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne Isa Yàlla la. Buur mooy itam ma ngay wax beneen wax, mu ne laqad kafara, weddi na mu, alladina, ñaaña, qaalu, wax na, inna Allaha, naka Yàlla, saalisu salaasati, saalisu salaasati, ñett ñett la. Am na beneen kuréel itam ju wax ci tubaab yi, ñi ci catholique yi, ñi ne Yàlla ñett lañ, ñi ne Yàlla ci boppam Yàlla la, Isa Yàlla la, ndeyam Mariam Yàlla la. Mooy ñetti kuréel yooyu de. Buur ne wa ma min ilaahin, déet ak bor, déet ak Yàlla, illaa ilaahun waahid, na rek benn Yàlla de. Wa in lam yantahu, wallaahi ndam bàyyiwuñ, amma yaquluuna, ca la ñuy wax di jël Yàlla yi di ko def ñett, te ñu wéetal ko jaamu, tañ xam ne kenn la. Suñ bàyyiwul li ñuy wax di wax ne Yàlla ñett la, la yamassanna, xal nañ leen a mosal, alladina, ñaaña, kafaru, weddi nañu, saxal ne di saxal seen ak kéefar, dana leen mosal lan, minhum, ci ñoom, azabul, mbugal, alimun, bu métti de. Nañ xam ne buñ bàyyi lu ñuy wax ne dana leen mbugal, mbugal mu métti de. Isa bi ko Yàlla yëkkatee, bi ko Yàlla yëkkatee, mu bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko wutu ginnaawam. Ñu gëmoon Yàlla lañ, te ñooñu ñoo gëmoon ne Isa jaam ak Yàlla la, yonent bi Yàlla la, waaye du Yàlla. Fekk nag xéeféer yi ñu ngi doon xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, saa yu songoo ak niti Isa yi rek, niti Isa yi gañe leen. Bés nag am ku ñuy wax Blaise. Blaise moomu lépp lu yàq ci diine ak Isa gi rek moom moo ko yàq, ñu ko doon wax Paul.
Paul moomu ba ci bésab tey gii sax, lépp lu yàqu ci diina ak Eesa gi mooy diina catholique, moom moo ko yàq de, ndax moo daan xeex ak ñoom. Bu xeex ak ñoom, nit Eesa yi gañe ko. Ba mu xamee nag ni nag ñii munu leen a génnee ci luñ nekk, mu daal di dugg ci diina ak Eesa gi, mooy diina catholique gi ca jamono jooja. Ba mu ca duggee nag, mu góorgóorlu, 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 nekk ci, nekk ci ba siiw, ba am ci cër bu law, ñëpp xam ko, ñëpp, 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 ñëpp xam ko, muy dajee ci ñëpp itam. Leen bés nag, ci biir bés yi, Paul moomu bañ jullee suba, mu daal di wax ne waxam ju rëy ja, mu ne: "Man démb gis naa Yàlla, gis naa Eesa mu wàcc ci man, mu dénk ma ay mbir. Ba ma dénkee ay mbir, mu ne itam naa leen ko yanki wal de. Mu ne itam war na ci man ma gën a jege sama borom pour wéetal ko de." Moom loolu la leen wax. Mu daal di dajale ñett ñi, mu oo ñett ñi nga xam ne kilifa lañ ci diina catholique gi. Kenn ki mu ngi tuddoon Yaqub, kenn ki mu ngi tuddoon Malkaan, kenn ki mu ngi tuddoon Nastoor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu ko defee, incha Allahu, li nga xam ne mooy copp gi Paul coppi woon diina Eesa gi, dem oo ñetti kilifa yooyu ba changé seen pas-pas, incha Allahu ci loolu la ñuy continuer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu xool naka la mbir yi mujjee woon, lu tax nag ñoom catholique yi ñiy déggee na ñetti yàlla yi, ku ci nekk nam ko déggee ak lu ko waraloon. Dars biir yi ñëw danañ ci jaaraat ba mu gën a normal, incha Allah.